Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, dañ jël siwaat ci yi nga xam ni mooy yi fi jaar fan yi ci ay jokkalante ci ay wax, nga xam ni njëlbeen gi ci wàllu leeral ay njuumte yoo xam ni a cheikh ak docteur Mouhammad Lo da caa tàbbi ci benn audio bu 5 minutes boo xam ni dafa am mbokk mu ma ko yónnee, bëgg ci ay leerlu ci li nga xam ni mooy wax ya mu wax ci audio boobu, surtout nag lu aju ci wax ji mu wax ci duggub madhabu Malik ci réew mi kaña la duggamit ci Afrique sax, surtout almaghribul islami kaña la. Mu wax ni ka ko fa dugal mooy Abdurahman Daaxil. Loola moo nekkoon sababu laajte ba. Ma tontu woon ci leeral ni dafa juum, ndax juum laa mën a wax, ndax xam naa ni boroom xam-xam la. Wax naa ko ci audio yooyu, leeral ni boroom xam-xam la, lu mu bëgg a xam te ñu bind ko ci arab mën na koo xam. Waaye nag dafa juum, juumte laa ko mën a tudde, duma ko mën a tudde réer, donte nag njuumte lu fes la. Ñu wutal ko ci ngànt it, te ngànt la mooy ñàkk a jot, ñàkk a jot, ndax xam nañu ni amul jot. Te it nag yenn saa yi nit la nga jàpp ni lii la wala mokkal gu yàgg, zaakira dafay wore. War googu tax na daruratan boroom xam-xam dafa war a di muraajaa la mu jàngoon saa su ne. Waaye nag moom amul jot, noona lañ ko ca waxe woon. Waxtaan wa nag dal di barastiku rogalaat ba dem ci yeneeni détail yoo xam ni effectivement wax naa ci loo xam ni lépp lu wér la à 100% ci intixaal, mooy jël ya muy jël yëfu jàmbur di ko askane boppam. Loola lu wér la, te bu soobee Yàlla danaa tasaare yooya nga xam ni da koo jëloon ci ay yëfi jàmbur askane ko boppam. Danaa ko tasaare ndax yëpp ngeeg man. Ca bu njëkk ba nga xam ni yëfi jàmbur ya mu jëloon daf ko jëlaale woon ak muqaddimaam. Ginnaaw gi ba ma ko tanbiihee ay nit ñu wax ko ko, ci la dindi muqaddima ba. Loola yëpp dinañ ci ñëw, waaye alhamdulilah usul ya mu ngeeg man, la mu njëkkoon def ci sitam yëpp a ngeeg man. Ñaareel ba ñu leeral it la nga xam ni mooy jëflanteem ak Google. Jëflanteem ak Google mooy di ci jël ay fatwa yoo xam ni dañ ko laaj, ay laaj yu ñu koy laaj, mu cay jële ci Google directement. Yenn saa mu yett ci tuuti, taadilaat ko, jekk-jekkal ko, askane ko boppam. Loolu it bari na lool. Ma ne woon fatwaam yii nga gis mu bind ci fatawa fadilatu al cheikh al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo, fatwa yooyu it la ca ëpp da ko intixaal, yëfi jàmbur la yu mu jële ci al cheikh Google, comme ni ma ko waxe woon. Donte sax dégg naa ñu bari ne man it loola ma ko tontu keroog ca cheikh Google laa ko jëlee. Waaye pour wane différence bi am, awalan sax jëlewuma ko ci cheikh Google, maalumaat la yu yàgg ma tadwi noon ko, ndax sama baxs ca laa ko defoon. Def naa ci baxs ci mazhab Malik, alhamdulillah, yaatal naa ci lool. Waaye jamono yooyu nga xam ni maa ngi wax wax yooya, xooluma Google, ca maktaba Shamila laa ko doon xoolee. Donte manees na ne it moo Google sore wuñu lool, waaye nag jàpp naa ni sore nañ, ndax maktaba Shamila ay téere la yoo xam ni dañ ko dajale ba mu mat ay junni junni, def ko ci benn maktaba électronique. Jël ca ak jël ca Google du benn. Donte nag danaay jël ci Google nag, danaay jël ci Google surtout lu aju ci taarix ak yu baree baree bari ci ay téere yu ma fay jële. Loola am na.
Danaay faral di jël ci Google, waaye du ma jële fatwa ci Google, du ma jële fatwa ci Google. Te moom dafa jële ay fatwa yu bare bare bari ci Cheikh Google, comme ni ma ko waxee. Man la ma jël ca Google, ndéem damaa jël ca Google, taarix la, taarix la loo yoo xam ni laa yakaadu yaxtalifu fi hisnaan, ay mudawwanaat taarixiya la. Ndéem dam la ñu jàpp ne foofa laa jëlee, te jëlewuma fa. Fa ma jële mooy ci maktaba Shamila, te danaa leen wan fa nga xam ni fa la nekk ci maktaba Shamila. Lii ci muqaddima rek la ñu toll. Moom nag day jël ci Google di ko askane boppam, defaraat ko, jekk-jekkalaat ko, di ko askane boppam. Wuute nag moom yàgg na fi ci jamonoy saxaaba yi la wuute daan am, même ci jamono yonent bi daan nañu wuute ci ay masail, kii wax lii, kii wax lii. Yenn saa yi Yàlla àddu ca, wàcce ci alxuraan, ànd ak benn parti bi, comme muwaafaqaati Omar yi na ngeen ko xamee. Waaye nag insaaf ak maandute ci wuute daa bariwul. Ku nekk a ngi woote insaaf, waaye insaaf lu néew la ci muxtalifuun yi, ñu néew, lu néew la ci muxtalifuun yi. Taassub moo gën a bari ci ixtilaafaat yi, te taassub moom dëgg-dëgg du jikkoy boroom xam-xam, jikkoy juhalaa yi la, jikkoy ñi néew xam-xam la, te aada la it nag ci sama gaañi. Aada la ak taassub, ndax gis ngeen jamono yi ñépp a ngi wax. Gëj naa dégg lu am riir ci masala ilmiya, mu am riir mu tolloog masala mi. Te man nag dama tawat, comme ni ma koy waxe fan yëpp. Ba may wax loola booba maa ngi tëdd, tey laa xaw a sawar sax, Yàlla seere na ni tey rek maa ngi jóge hôpital. Waaye ba may wax loola maa ngi tëdd. Bañ ma laajee, ma xam ni lii am na fu ma ko gisoon, fu ma ko dencoon. Ma xam ni sama baxs la ma ca bindoon xaw na maa sori, ma yóotu sama ordinateur, jël date yooyu mu nekk noona mu nekke ci sama ordinateur, te dinaa ko diviser incha Allah ca na mu nekk ci maktaba Shamila. Jàpp ngeen ni ca Google laay jële. Naam, mën naa caa jëlel masala yu mel nii, ndax lii laysa masala moo xam ni ci day dellu ci fatwa wala ci fiq, laaj mbir la mu aju ci taarix. Te nag amut fenn foo xam ni taarix manees na ko faa jële fu gën a yaatu Google. Loola moom nañ ko, na ko ñëpp xam, na ko ñëpp xam. Man masala taarix ya laa jële ci Google, ndéem jële naa ci Google, te alhamdulillah ci maktaba Shamila laa jële loolu, surtout nag version bu mujj bi, al Shamila Dahabiya. Insaaf, comme ni ma ko waxee, bariwul. Taassub fil xilaafaat, coow li bari na. Coow li, li tax mu bari ci masala mi mooy dañoo laal koo xam ni jàpp nañu ni muqaddas la, maasum la, kenn waru koo laal. Ñaareel bi, man ci sama bopp, man maa déranger, damay déranger, man dama leen di déranger lu bare bari bari, tax na ma leen di déranger comme ni leen Xaadim Buso di déranger. Mais ndax lan? Ndax fa ñu jànge la benn, jàpp nañ ni ku fa jànge rek, boo fa jógee da nga war a nekk seen al toppe, da nga war a nekk di fas la ñuy fas, gëm la ñu gëm, nekk ca la ñu nekk. Loola la ñu jàpp. Wala boo loolu nekkul it, nga ne cell, bañ leen bañ a dal ci seen kaw. Man dunduma loolu, man xur laa, gor laa, amul dara lu ma tënk, amul dara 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 lu ma tënk. La ma tënk rek mooy sama pas-pas, te damay sant Yàlla loo ma fekk ma nekk ca rek, loola laa fas, te loola mooy sama gëm-gëm. Kon ñu xame ko noonu. Gaa ñi nag aadatuhum mooy al fujuuru fil xusuum, te al fujuuru fil xusuum ak caay-caay ci jamonoy xulóor dàgg sante. Te Yonent saa sallam waxoon na ni loolu jikkoy naafeq la. Comme man dama leen di déranger, loola tax na bi coow li jógee, dëgg la, xaw nañoo wax tuuti ci lubbu mawdu bi, ci li débat bi, waaye la ëpp ci sama jëmm ji la ñu doon wax. Jëmm ji du maasum, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bissu. Meluma ni saaxibu maxataat fi xayaati yatim, xam ni mundu an wulida ba tey lépp dafa positif ci moom. Am naa ay négatif, amaana am naa ay jaar-jaar, am naa ay jaar-jaar. Buñ ma waxaloon sama tux cigarette, ndax daan naa ko tux effectivement, ba 88 laa bàyyi tuxum cigarette. Yooya jaar-jaar la yu ma mën a fàttaliku. Jaar naa ci yëfi xale yu bari nag, jaar naa ci yëfi xale yu bare bare bari. Loola jaar naa ci duma yu bari yoo xam ne amaana lii lay sa munaasib Ci ma ko fii wax, waaye dama ci joxe benn misaal rek: wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu. Kon waroon nañu tarkiis ci débat bi, waaye dugg ci ay détails yoo xam ni dafa génn ci débat bi ngir tànn sama jëmm ji, yooyu amul solo, te danaa ci tontu ci mujjantalu leeralaat yi nga xam ne dinaa ko leeral incha Allah, pour wane ni loola yëpp dara du dara lu dul fujuruhum fil xusuum. Fujuruhum wal fujuru fil xusuumi ayatun min ayatil munafiq. Ak caay-caay, xaste ci jamonoy xuloo, surtout nga génn débat bi, ñëw hors sujet, di wax ci jëmmi ka ngay débaal, loolu xaydatun, loolu lañ tudde fil munazara ne xayda la. Ñaareel bi fujurun fil xusuum. Loolu du débat bi, waaye du tee danaa ci ñëw ngir leeral ni ñii seenu caay-caay yegg na ci ittihaam nit bu fekkee ni mu xaalif nga. Ba may nekk ci ñoom, kenn gënumaa baax ba nga xam ni maa ngi jàngale ci ñoom, donte ba may jàngale ci ñoom sax nag du ma ñoom, bokkuma ak ñoom ala kulli xaal. Ndax danaa ci joxe misaal ci Cheikhouna Faye daan, ndax moo ma jàngal informatique en 83, en 2003, te docteur Mouhamad Lo moo ma boole ak moom pour mu jàngal ma informatique. Booba fekk na gëj naa gisee ak docteur Mouhamad Lo lu yàgg. Mu ma laaj ko dama bëgg jàng informatique arabe, mu yebal ma ci Cheikhouna Faye, moom moo ma ko jàngal. Mu jàngal ma informatique ci jamono yooyu ma koy jàng. Dem na ba dëgg-dëgg ñu miinante, mu doon sama rakk ju baax ndeysaan. Ñu séq lu bare bare bari, jóge na ñëw na Casamance seet si ma fa lu bare bare bari. Ñu am yu bari yu ñu séq ba tey nag diggante bi alhamdulilah mu ngi rafet. Daan na ma laaj jamono yooyu 2003, daan nañu waxtaan ba bu ñu waxee ma ne leen man muridiyun salafi, murid laa, salafi laa. Boo ko laajee dana la wax loolu, bari woon naa li may wax loolu. Kon même ba may nekk ak ñoom, dëgg la, dënn bu yaatu moo tax sama jëflanteeg moom it ma comprendre amaana fa ñuy teg la ñu wax, moo tax ma mën di jëflanteeg ñoom. Waaye comme ni ma leen ko waxee rek, aadatuhum alfujuru fi lxusum wal iftira wattihaamu almuxaalif, wa rubbama yasiluna ila takfirihi wa ramyihi bil azaim. Tuumaal ku ñu wuuteel lu rëy lu ne danañ ko waxal. Yenn saay sax danañ yegg ci def ko yéefar, def ko mubtadi, lu rëy lu ne ci sofaan danañ ko tuumaal. Loolu seen jikko la, moo tax dérangé wu ma ci ñoom. Danañ ca ñëw ci mujjantalu waxtaan wi incha Allah. Amaa lu jëm ci njuum tey docteur Mouhamad Lo moom, njuumte ya nga xam ni moom laa doon moo waral coow lii yëpp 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 yëpp. Njuumte yooyu ak intixaalaat ilmiyaam ak sariqaat ilmiya yi mu def, askane boppam lu mu moomul, askane ay borom xam-xam loo xam ni waxuñu ko. Dafa feeñ sax nag ci lii mu askane Muqri ca Nafxu Tib, ne Muqri moo wax ne Abdurahman Daaxil moo dugal madhab Malik ca Maghrib. Loolu danañ ci ñëw, ndax nag Abdurahman Daaxil, il faut ñu xam ni sax moom moomu ba muy dugg Maghrib booba doonul buur, ab daw làqu la fa woon. Ba muy dugg Maghrib ab daw làqatoo ko fa indi woon. Booba waa dawla al abbasiya ñu ngi wër Banu Umayya di leen faagaagal. Moom muy làqatu 5 at mu nekk ci daw làqu ba yolleeku ba fexe ba dugg Maroc. Booba du woon lu tus, ab daw làqu la fa woon. Fa la jóge nag dugg Andalus. Mbokki umawiyuun ya mu fa fekkoon fal taffu xawlahu, ñu dar ko, nekk di def seeni pexe, di def seeni pexe ba am doole, dal di songa ña ñu fa fekkoon, umaraaw yi, ba mujj mu yilif Andalus. Noona la demee. Waaye Maroc moom te moom ku déglu wax ja dinañ ci ñëw ci kanam, dafa ne moo dugg Maroc doon buur, ànd ak dooleem ak i dagam ak i borom xam-xamam yoo xam ni ay Malik. Loolu yëpp dara wéru ci, lépp dara du ci dëgg, wérul. Donte dañ koy jàppe ni njuumte la ak gëj a mu raajaa masala yi. Te masala bi nag nañu xam ni dafa aju ci mazhab Malik, te ñoom ñooñu ñëpp maa ngi leen di défier, maa leen gën a xam mazhab Malik fuuf sax, maa leen ko gën a xam taarixan wa madaarisan wa kutuban, ñoom ñëpp maa leen ko gën a xam. Amul muy dalee ko ci moom docteur Mouhamad Lo. Sama sëriñ la nag, Omar Diallo nee na naay wax ni sama sëriñ la ndax jàngal na ma. Effectivement jàngal na ma, sama sëriñ la, jàngal na ma Sullamul Munawraq. Sama sëriñ la, jàngal na ma Sullamul Munawraq. Maa dem ci moom fekk ma tàmbali woon Sullamul Munawraq ci Cheikh Abdoul Aziz Sy, ña ma nekk ndaloon Mauritanie ñëpp. Al ustaaz Imam Hassan Seck xam na loolu, al ustaaz Abdullahi Lam xamoon na ni maa ngi doon jàng ci moom. Ku mel ni Demba Top xamoon na ko, al mufattish Ousmane Ba xamoon na ko. Ñooñu ma fa nekkaloon ñëpp xamoon nañ ni dama doon jàng ci moom. Ca moom laa jànge woon Sullamul Munawraq.
Ba bunt bu mujj ba des ca, ma jóge fa ñibbisi, ginnaaw gi ma dem Saudiya, ba dem ci moom ne ko dama bëgg ba xam jàng man nga ko jàngale. Mu ne waaw. Ma ne ko dama ko bëgg a jàng. Mu ne ma baax na, nga indi ko. Docteur Modou Ablaye Sall ak docteur Ilimane Ndiaye, ma wax leen ko, ñu ànd. Nusxa bi ma yoroon la ñu photocopie ñoom, matn bi kese la bu ànd ak ay xaasiya, xaasiya bi bu xuway si nii, ñu photocopie ko yóbbu ko. Ñoom ñu ne dañ koo bëgg a jàng, ñoom it ñu tàmbaliwaat ko ca njëlbéen ga. Moom mu fekk mu yoroon ci ñaari sharx, sharhu Damanhuri ak sharhul muallif nafsihi. Mu jox ñu sharxa boo yooya moo gën a yaatu, ñu photocopie ko it, ñu ko doon jànge ci téeréem booba. Ñu tàmbaliwaat ko, mu jàngal ñu ko. I'tisaam tamit ñoom ñoo sàkk woon ci moom mu jàngal leen, mu jàngal ñu ko. Ñu tàmbaleen ndoo ko ak man, ma tàmbaleen ndoo ko ak ñoom, waaye soriwuma ci ma taxaw. Ñoom sax mu jëwuñ ko yeggale. Maqaamaatul Xariiri jànge nañ ko ñoom ca ñoom. Dars bu njëkk ba fekke naa ko, waaye yitteelu ma woon, yitteelu ma woon, ndax xam naa booba ni gënuma koo man, ndax maqaama alhamdulilah ba ma koy jàng dama ko doon mokkal. Booba mokkaloon naa ci 16 maqaama, shi'r ya ak nasru ya. Dellu ba ma demee ba mokkal gi sonal ma, ma tànn nazmu yi rek ca la des di ko mokkal ba 45 maqaama. Ñoom ñu wéy di jàng ci moom maqaama. Jeexal nañ ko wala jeexaluñu ko, xaw ma ko. Kon docteur Mouhammad Lo sama sëriñ la, ndax jàngal na ma. Sama njàng ak moom nag foofa la yem, amut leneen lu ca dolleeku. Kon Omar Ba, Omar Diallo, incha Allah sunu sëriñ la, sunu sëriñ la. Kon fu ma koy tuddee danaa tudd ne sama sëriñ ak docteur Ahmad Mouhammad Ahmad Lo. Kon leeral ga ma leeral ay sariqaatihi al ilmiya, loola dëgg-dëgg dafa leen a yëngal ñoom ñëpp. Te loola damay persister ci ni lu wér la, te dinaa ci indi ay firnde. Sariqaatam yooyu danaa ko publier, asl fa mu sàcce ak fa nga xam ni foofa la aslu fo li nga xam ni mooy ay nasam. Kon yi xaqiiqa la yoo xam ni ab mukaabir rek a koy weddi, goo xam ni yujaadilu anhu bil baatil, yujaadilu anhu bil baatil. Ñooña rek ñooy weddi lii nga xam ni moom laa tëral, moom laa yeete ci ay intixaalaatam ci yu bari nag. Du tee nag incha Allah danaa dellu, wala dellu naa sax ci sitam, mboolem lu fa nekk ca ay maqaalaat ak i muxaadaraat ak i ay xutab, lépp jël naa ko, dugal naa ko sama ordinateur. Incha Allah bu ca nekk danaa ko topp benn par benn, muqaabala koog ay mazinnaatam fañ ko fooge, ndax ku sàcc benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, manees naa njortu ni loo def rek da nga koo jël feneen. Lii nag li tax coow li bari wax nañ ko, ndax ñoom dañu jàpp ni cheikhuna docteur Mouhammad Lo muqaddas, huwa muqaddasun ladayhim, ndax taqdis nit ki mooy nga jàpp ni laa yuxti wala yutasawaru fi xaqihi alxata. Ña am insaaf tuuti ci ñoom mooy ña nga xam ni bu ñu gisee mu tàbbi ci loo xam ni yellut wala wuute naag manhaj ba mu leen jàngaloon, ñu weddi ko, génn ci mbooloom, critiquer ko, taxaw fële. Na rabiiyuun yi wala madaaxila yi defoon ak moom cay jamono, ñoom congaan ñooñu, nañu defoon ak ñoom ak moom, xam ni ñu bari ci ñoom ci mbir mi dañu nekkoon ak moom ci mennu manhaj, waaye amaana tagg gi mu tagg sëñ Saaliw ak yu rafet ya mu waxoon ak moom, ya mu waxoon ci moom ba mu génnee àdduna, yooya tax na ñoom it fa xaraju alayhi kama xaraja alxawaariju ala Ali ibn Abi Talib. Jamono yi tamit dégg ngeen audio yi ñëw ci bi mu waxee ni Cheikh Ahmad Bamba ci sunna la nekk. Ña nga xam ni ñoo ëpp insaaf ci ñoom, gën a maandu ci ñoom, ñooñu ñoo ko doon critiquer, ba am na ci ñoo xam ni génn nañ ca loola mu nekk moom, ber seen mbiri bopp, ndax jàpp nañ ni moom it mubtadi la. Wa hakada al qawmu, boo xoolee Rabi al Madaxila, ñoom it daa iman bari na ñoo xam ne inshaqu anhum, ber seen yëfi bopp, loolu bari na ci. Kon ñoom taqdis giñ koy taqdis, loolu moo waral du ñu mën a muñ mukk kenn di dal ci kawam. Waaw, comme moom it munta nanguwul critique, nanguwul ku ko critiquer, aslan nanguwul ku ko critiquer. Ndax sama problème ak moom dëgg-dëgg la ko waral mooy woolu ma ca gannaaw ba ma defee émission ci al bida al hasana, Fekk ko kulliya ci anami woote bu xaw a yéeme sax, mu bëgg a def rek loolu la ñu tàmmoon daan ko gis jaami al islaamiya, mooy iqaamatul xujja la bëggoon def ci man, bëgg ma humilier, ma jiitu ko ca, mu mer génn saal ba, ndax nanguwul critique, te dama ko critiquer keroog, ñu bari fekke nañu ko. Kon lii muqaddima la ci wane ni sunu problème ak ñoom dëgg-dëgg la ko waral du dara lu dut dañu am dégg-dégg ca nusuus ya, ñu nit ñu am dégg-dégg ca nusuus ya, ñeneen am dégg-dégg ca nusuus ya. Mag ña mooy sunuy mag yi, danañu ñëw sax ci la mu tudd mag ña ci audio bi, jàpp ni am na yeneen mag yu jiitu sunu mag yi. Na am na ay mag yu leen jiitu, waaye est-ce que mën naa tudd kenn ci mag ñooñu? Moom kenn mënta tudd ci Sénégal benn turu boroom xam-xam bu jiitu Xaali Amar Fall. Na am ay boroom xam-xam yu fi woon, waaye ñan lañu? Kenn xamu leen. Xamoo leen ba pare bëgg xam seen manhajum njàng, loolu nan la mën a nekke? Xamoo leen bëgg xam ca la ñu nekkoon, kayf, loolu nan la mën a nekke? Ñu ngi leen di taxaddi ñoom ñëpp, dale ko ci moom moomu Cheikhuna docteur Mouhamad Lo. Omar Diallo nee na naa koy wax sama sëriñ ndax sama sëriñ la effectivement. Cheikhuna docteur Mouhamad Lo moomu, li ci mënuñu tuddal kenn ci boroom xam-xami Sénégal ku jiitu Xaali Amar Fall, mustahil, munta nekk. Kon bu nee waxul mag ñi, yan may mag lay wax? Ak mag ñooñu ñu tuddoon, fan la ñu dëkkoon, ana la ñu bindoon, lan moo nekkoon seen manhaj wa ñu doon dund, ana yooya? Xamu ko, xamuñu ko, keneen xamu ko, amul kenn ku ko xam bay mën a xam manhaj bañ doon dund, ba xam kañ la ñu doonoon ay mutasawifuun wala doonuñu ko. Yooyu yëpp incha Allah danañ ci ñëw bi tafsil. Kon dañu jàpp ni moom maasuum la, jàpp ni moom muqaddas la, te mooy tere taqdisu shaxs. Loola tax na ku laal Mouhamad Lo rek laal nga laalaake. Waaye nag dinañ leen wax ni lii début la, début combat bi la, te incha Allah duñu ci dellu ginnaaw benn yoon, danañ ci dem ba jeex ci takk takk takk. Te it nag di wax ni li jëm ci sama jëmm ji tey ci enregistrement bi, bu soobee Yàlla danaa ci tontu ci seen tuuma yooya. Waaye bu weesoo tey moom, lu ñu waxati ci jëmm ji duma ci waxati incha Allah, ndax ñoom wir na ni qawmun fujjaarun aw xawmun fil xusuumi fajara, fajaratun inda alxusuum, wal fujuuru inda alxusuum alaamatun min alaamaati nifaaq, comme ni ko Nabi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon ñu ngi jëm incha Allah ci tafsil ak leeral yi nga xam ni moo waral coow yi ci sama diggante ci audio boobu nga xam ni dañ ko enregistré, dama am ku ma ci doon waxal, Yàlla def audio ba tas, tas ga it naqariw ma, ala kulli xaal naqariw ma benn yoon. Kon bu soobee sunu borom dinañ ci jëm ci détail yooyu incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.